Waaw, ñoo ngi ñi ànd ak ki nga xam ne nii moom mooy Coura Macky fii nga xam ne nii moom mooy Diass. Gannaaw bi mu génnee Diass ne day dugg fi nga xam ne nii moom mooy Mbuur. Ay ca Coura, boo ñëwee rek ñu xam tey lan moo waral Coura Macky ñëw fi nga xam ne nii moom mooy Diass, fi nga xam ne yàgg nañ fee xaar Coura Macky. Tey ñu ñëw gis fi Coura Macky. Coura, ñoo ngi lay nuyu.
Ah Baba Dia, sama doom ji, maa ngi lay fay. Di la wax ne rek Mbuur gi tey jii ma taxaw nii daf ma neex lool. Ndax comme ni ma ko waxee sénégalais yi rek, boo nee damaa bëgg sama réew.
Ñëwal, ñëwal.
Boo nee damaa bëgg sama réew, danga koy représenté. Du dëgg? Fii nag li ñu fi wut si mooy terrain bu ñu fi jënd pour tabaxal xale yi terrain bi, xaw ma tabaxal leen école bi ma daan wax, bi ma doon wax. Yéene ko xale yi réew mi.
Coura, ñu doon xaar ci benn terrain, tey ñu gis ne jënd ñaari terrain.
Waaw, xam nga lu tax? Xale yi noonu mel dañoo bari ci réew mi. Ñi ci mbedd mi laa wax, bu kenn yàq samay wax. Xale yi taxawaalu ci mbedd mi moom la ñu bëgg a jël def leen ci terrain bii ma jënd nii pour ñoŋal réew mi.
Les enfants de la rue.
Ndax boo nee réew ni xale, te xale yi ci mbedd mi amuñu baat. Coow li bari na Sénégal, gita ŋaas bi, ruube bi. Lu tax duñu wax ci xale yi ci mbedd mi def ni man?
Rawatina nawet bi ñëw na, Coura.
Nawet bi ñëw na, xale yaa ngi tilim, xale yaa ngi dugg ci poto poto bi, xale yaa ngi lab ci ndox yi. Kan la? Xale yi ndongol daara yi amuñu baat.
Ayca, tey nga dagg terrain bi, jënd ko, fay ko.
Baaba,
Tey Coura, projet bi ñu xaar ko fii ak fan? École bi pare, orphelin bi.
ci kàttanu Yàlla ñi ngi ci fii ak at bii di ñëw rek.
Incha allah.
Ci kàttanu Yàlla nu mu gën a gaawee rek, ñu ngi koy ñaan laaw sunu borom bi ci barki Sëriñ Babacar Sy. Di ci woon ak taalibe seex yëpp, di leen wax ni leen école bi Sëriñ Babacar laa koy tuddee, sama wasila radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala.
Ma bëgg nag bépp taalibe seex nga jàpp ci, ak foo mën na ne nga jàpp ci.
Yaa ngi ciy woo ñoom Noa Camara, ñoom ñëpp.
Di ci woo ñoom Noa Camara, di ci woo bépp taalibe muridit, Laayeen, Xaadir, ñu ngi leen ciy woo. Ndax bu ñëwee l'islam rek yéen da ngeen di jóg.
Tey nga dugg Mbuur, ñu gis mbooloo bi nga xam ne am nañ ko, gis nga image yi. Tey ñëpp dar la Coura Macky, Coura Macky, xale yëpp daw songu la.
Ndeysaan.
Gis nañ ni sa yaram dafa daw, nga jooy. Lan moo la marqué tey ci xale yi ba nga jooy, Coura?
Xam nga lu tax baaba? Nit foo féetee rek danga cey dëggu. Man damay Coura Macky, waaye Coura bu Sëriñ Babacar la ma ñëpp xamee. Ñii ma dar fii tey yëpp Coura Macky, Coura Macky, danoo gis dëgg gi may wax. Sénégal nag boo fi wax dëgg dañ lay bëgg a dëggate, te man kenn du ma dëggaate.
Nan la la def ba nga ñëwee ñu defal la drapeau vert jaune rouge bi, jël président Macky Sall teg ko ca kaw? Lan?
Adama, dama kontaan ndax dan maa tegal président tous les Sénégalais, dan maa tegal sama mag, dan ma tegal sama càmmeñ, dan ma tegal nit ku baax. Ma ne ko moom président Macky Sall ne ko ñi baax ci Sénégal gépp yow la ñu àndal, doxalal.
Tey Mbour nee nañu tey bu ñu bëggee président grâce à Coura Macky, parce que yow yaa leen yokku fit tey.
Loolu dafa daw sama yaram baaba. Ñi ma naan Coura Macky, bu ñu bëggee président Macky Sall yow yokku nga ko.
Ndeysaan.
Loolu dafay fierté ci man. Président Macky Sall ku ko bëgg Sénégal nga bëgg. Moom la fi Yàlla teg, nañ ko nangul te muy liggéey ñu teg ci sunu bët. Dafa bari wax. Président Macky Sall dafa xuutar xuutare. Président Macky Sall dafa lambar lambare.
Déedéet.
16 millions habitants, ma ne leen ëpp na ko, jur rek la ñuy def. Ñëpp mu bëgg leen a gérer. Di am na yoo xam ne mënu cee dem.
Déedéet.
Mani kuy laaj président Macky Sall da ngay wër Sénégal gépp nga xam kan mooy président Macky Sall. Ah kay mi ngi ci réew mi. Ah kay mi ngi def ci réew mi. Kookoy président Macky Sall kor ajaratu Mariam Faye baaba sama jeeg bu riis ba ki bëgg Sénégal mook jëkkëram.
Macha allah.
Bu ko neexoon tendance de, su ko neexoon téye loxoom de. Dama ne ko li ma lay wax loolu laay wax Cheikh Tidiane Ba, da ngeen na baax ci ku feebarul, waxantuma laa ku feebar.
Gis nañ tey tubaarkàlla macha allah sa lépp sa xaaroo ko ci Macky Sall, parce que yaa ngi jàppale. Tey boo jëlee lu toll ni ñaari terrain tey Coura Macky nga jënd ko fii takkale ko, ñu ne lan ngay def, nga ne orphelin.
Kan ngay jàppale ñu ne xale yi, xam nga loolu xaaloo président. Tey kuy jàppale président nan la war a mel?
Kuy jàppale président Macky Sall da ngay def comme man, di jël sa alal di ko def ci réew mi. Réew mi daf nu ñor de, ñu bari dañ naan daf ñu ñor, mais man daf ma ñor de, parce que dama koy tiitaroo bitim réew. Sànq dama ni xam nga lu tax may photo may filmer jam ñaajo, parce que dama koy woon tubaab yi. Tubaab yi bu nuy wone seen yu baax la ñuy wone, du ñu wone seen yu bon. Aka ñoo bari yu bon. Mas nga gis ñu Amérique ñu filmer ko rek di wone pauvre yi nekk ci mbedd mi, duñu ko mas a def. Xam nga lu ñu lay won? Ay tali yuy dem ci kaw di naaw, oto yi di yéeg nga di ko gis. Ñu lay won downtown New York boobu Manhattan lañ lay won lamp yi di tàkk. Tubaab du wone lu bonam. Moo tax ma leen doon won noonu côté jam ñaajo boobu ni ko président Macky Sall def. Gis nga réew mi boo ko bëggee danga ciy dugal sa loxo.